لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Innaa naka ñun Yàlla arsalnaaka yónni nañ la bil xaq ci dëgg. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, yónni nañ la ci dëgg de. Kon waa Màkka liñ lay wax naan lay duwal ab yonentu di wax lu nekk, yow yónni nañ la ci dëgg de, Yàlla moo la yónni de. Bashiran ngay aji bégle ku gëm na moom aljana, wa nadiran ngay aji waare ku wér na moom safara de. Wa in min ummatin, déet aji nekk ci bépp xeet, illaa xalaa, ndere dawe woon na fiha ci ñoom xeet wa nadirun aji waare de. Amul benn xeet boo xam ne paase na lu dut Yàlla yónni na ci ñoom ab yónnantu bu leen di waar de. Xeet bu Yàlla mos a yónni rek, xeet bu Yàlla mos a amal rek, yónni na ci ñoom yónnantu bu leen di waar, delloo leen ci Yàlla. Ñee ñoo koy gëm, ñi weddi ko rek de. Wa in yukazzibuka, ndem weddi nañ la ñoom waa Makka, su fekkee weddi nañ la naan duhul ab yónnantu, faqad kazzaba, weddi woon na lazina ñi nga xam ne min qablihim aji nekk leen ci njëkk seen de, jaatuhum dikkal na leen, dikkaloon na leen rusuluhum yónnantu seen de, bil bayyinaati ci mu'jizaat yi aji leer. Ñoom waa Makka yi buñ la weddee yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, loolu bum la naqadi de, ndax xeet yu jiitu yónne weddi woon nañ seen ab yonantu te indi woon nañ leen, indiloon nañ leen ay mu'jizaat yu leer, ay kawteef yu leer indi woon na leen ko, waaye dañoo bañ de. Wa bi zuburi ak téere ya, niki téere yonent Yàlla Ibrahima, 10 téere yam wàccee woon ci moom de. Wa bil kitaabi ak téere ya, wa bil kitaabi ak téere al muniir ya aji leer de, mooy Tawreet ak Injiil. Kon buñ la weddee yow muñal comme nañ muñee woon rek de. Ñooñu nag bañ weddee seen yonent, su maa xastu topp ma jàpp alladina ña nga xam ne kafaru weddi nañ seen ak weddi. Fa kayfa kaana nakay nekkee nakiiri mbugal sama de, maanaam mooy dana tàbbi ci tàbbiwaayam rek de. Ñoom ñëpp fu ñuy mujj mooy Yàlla dana leen xalak de. Alam tara kanaa xamul anna Allaha naka Yàlla anzala wàccee na mina samaa'i tukkee koo ci asamaan maa an taw. Kanaa xamuñ ne Yàlla moom mooy wàccee taw bi mu bàyyi koo ci asamaan. Fa axrajnaa teñ génnee bi ca taw ba samaraatin ay meññet muxtalifan yey aji wuute alwaanuhaa melo seen de. Kanaa xamuñ ne Yàlla moom moo wàccee taw bi mu jóge koo ci asamaan. Taw bi bu wàccee mu génnee ci ay meññet yoo xam ne dañoo wuute. Meññet yi dafa xonq ni ki raisin, meññet yi dafa jaune ni ki orange, meññet yi dafa jaune, dafa vert ni ki pomme ak banane ak yu demee noonu. Mu wàccee ay meññet yoo xam ne yooyu yëpp dañ koy gis, yii dañoo vert, yii rouge, yii xonq de, yii jaune kon ak yu dul yooyu de. Wa minal jibaali aji nekk la ci doj judadun ay yoon biidun ya di way weex wa xumrun ya di way xonq de, muxtalifun ya di way wutee alwaanuha melo seen, wa garabibun ak ya di way kukku suudun ci ñuul de. Tawkiit bu jiitu mu wëkk demoo mu wëkk dem mi ngi noonu. Liñ xamoon mooy wa suudun garabibun, waaye wa garabibu suudun mooy Alquran waxe na ci mboolem làkk yi de. Ak ay mu bi def ay montagne dafa leen ci yoon. Am na montagne yoo xam ne dañoo weex, am na montagne yoo xam ne dañoo xonq de, am na yoo xam ne dañoo ñuul kukku. Loolu Yàlla def na ko de. Wa minan naasi aji nekk la ci nit, wa dawaabi ak daaba yi, wal an'aami ak jurikat, muxtalifun yedi woy huute alwaanuhu melo seen de. Yàlla tamit def bind ci nit ñi, nit ñu xonq ak nit ñu weex ak nit ñu ñuul. Loolu Yàlla def na ko de, ak nit ñi jaune, comme ni mu ko defee ci Ni mu ko defee ci meññet yi, yi xonq, yi jaune, yi vert, yi ñuul. Noonu la ko defee ci montagne yi, ci doj yi, noonu la ko defee ci jurikat yi, mooy xar yeeg bëy yeeg nag yeeg yooyu ak daaba yeeg yépp, yi dañoo xonq, yi vert, yi jaune de. Noonu la ko defee ci nit ñi, loolu Yàlla moo ko def de. Li yahuud yi wax nag ne boo gisee nit ñi ñuul ñi ñuul, dara waralu ko lu dul Xaam, doomi yonentu Yàlla Noox. Bés Noox daf ko sàgganu baayam, mu ree ko. Noox ñaan ko Yàlla ne ko Yàlla la Yàlla rëbb. Ñu ne ñu ñuul ñi seen ñuulaay yi foofu la jógee. Loolu yahuud yi ñoo ko sos, waaye loolu dara du ci dëgg, amul dara du ci dëgg. Yàlla moo feeñal ci kàttanam, ñu feeñal ci kàttanam bind ay meññet. Yii mu def leen ñi ñuul, yii mu def leen ñi xonq, yii mu def leen ñi vert, yii mu def leen ñi jaune. Mu bind ci xayawaan yi, yii mu def leen ñi xonq, yii mu def leen ñi ñuul, yii mu def leen ñi jaune. Mu bind ci doj yi, montagne, yii mu def leen ñi ñuul, yii mu def leen ñi xonq, yii mu def leen yu weex. Mu bind lépp mu def noonu. Moom moo bind doomu aadama, moo bind doomu aadama, ñii ñuul, ñii weex, ñii xonq, ñii jaune de, Yàlla moom moo ko def. Su fekkee li yahuud yi wax ne ñu ñuul ñi seen ñuulaay ñu ngi ko jëlee ci rëbb ak yonent Yàlla Noox ci doomam Xaam, nga xam ne moo jur nit ñi ñuul ñi. Kon xayawaan yi ñoom fu ñu ñuulee ñoom, ak yi ñuul, yi xonq, yi weex, gàncax gi, kii tamit, montagne yi tamit, yi weex, yi ñuul, kon fu mu jógee? Meññet yi tamit kazalika naka noonu. Kon loolu ñuy wax yépp ay fen la de. Kazalika naka noonu ñi defee meññet yi xonq, yi ñuul, montagne yi ñuul, yi weex, noonu lañ defee nit ñi, ñi xonq, ñi weex, ñi ñuul de. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wax na fi mu ne benn aalim laaj na ko, te aalim boobu laaj ko, borom xam-xam boobu laaj ko, jàng na Tawreet, xam na Tawreet. Mu laaj ko ne ko ndax Tawreet, ndax dëgg la ci li ñu wax ne Yàlla wàccee na ci Tawreet, wax ne ñu ñuul ñi seen ñuulaay bi mi ngi jógee ko ci rëbb gi nga xam ne moom la Nuux rëbb doomam Xaam, ndax loolu dëgg la wala fen la? Gis nga laaj bi li ci nekk. Ki jàng Tawreet xam ko, moom moo laaj Baay loolu. Moo ko laaj, moom kay Baay moo ko waroon a laaj sax, waaye moom mu jàng Tawreet, kon loolu fen la. Kon mooy nekkul ci, ndax bu ci nekkoon moom dana xam, ndax moom jàng na Tawreet, xam na ko. Baay ne na ma tontu ko ne ko loolu fen la, amul benn cosaan, amul benn ci sëslaay, loolu fen la de. Mu ne ko nañ xool. Mi ne ko luy dëgg mooy li Yàlla wax ci Alquran ne: yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Loolu mooy lu wér de, ngëneel gi foofu la nekk, waaye nekkul ci der ku ñuul ak ku weex, loolu nekkul ci. Ñu ne ko nañ xool man ak yow jëm ci li xew. Buñ xoolee yahuud yi, bani Israil, ñoom amuñ woon teddangal, amuñ woon yëkkatiku. Lu dul ci yonent Yàlla Muusa lañ ko amee, bi nga xamee ne Yàlla wàcce na ci moom téere mu jógee ko ci asamaan. Seen teddangal yépp ak seen teraanga yépp ñu ngi ko jëlee ci Muusa lañ ko jëlee de. Waaye lu jiitu loolu, ñoom banu Israil, ñoom ay nit ñu weex lañ woon. Te itam 400 at ay jaami Firawna lañ woon, te Firawna nit ku ñuul la. Te ñoom yahuud ñoo sos lool, te ñoom nit ñu weex, te ñoom ñu ñuul ñi ñoo leen jiite woon. Te Firawna jaamloo na leen 400 at, te Firawna nit ku ñuul la, Xibti yi nit ku ñuul la de. Mi ne ko buñ xoolee tey arab moo gën ci suñ fas-fas nin, te loolu mooy dëgg. Waaye lu jiitu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, arab ci ron Habasha la nekkoon de, te Habasha nit ñu ñuul lañ. Ñoom fuñ jëlee yëkkatiku gi ñu yëkkatiku, Mi ngi jugee ko ci téere bi de, ci Alquran ji wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jugee ko ci asamaan. Seen teraanga yëpp mi ngi jugee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Kon nii, kon xeet, kii dafa ñuul, kii dafa weex, loolu konti wut de. Ñuul taxut a suufee, xonq it taxut a yëkkatiku de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: laa fadla li arabi ala ajami wala li aswadi ala ahmari illa bi taqwa. Mi ne arab gënul ajam, ajam ku ñuul gënul ku weex, ku weex gënul ku ñuul de, loolu ci ragal Yàlla de. Ku gën rek yaa ngi gënee ci ragal Yàlla, waaye duwul askan wi laa bokk, diw mooy sama maam, ci yax bu rëy laa bokk, maay kii, maay kii, maay kii, loolu konti wut de. Yax bu rëy mooy ragal Yàlla. Nit ki teraanga yi ngay am yépp, yaa ngi ko mën a jëlee ci ragal Yàlla rek nga ko mën a jëlee, waaye fasanti ko ci askan, loolu neen la. Bàyyi mi ne ooteeg yonent bi ba mu ñëwee dàq na ko de, ba mu ñëwee rek dàq na ko ne loolu konteetu. Ku gën a ragal Yàlla daal, ku gën ci nit ñi daal mooy ku gën a ragal Yàlla. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ku gën ci yéen mooy ku gën a ragal Yàlla de. Waaye du askan, du kii xeet bii la bokk, du kii xeet la bokk de. Gëm Yàlla daal mooy askan bu rafet de. Yàlla wax na ci Alquran ne: fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluna de. Askan lum foor foor foor, duñ leen ko laaj mukk péncam Yàlla de. Kon Yàlla nag mi def yenn meññet yi, xonq yi, vert yi, jaune, moom moo bind doomu aadama, nit ñi, ñii xonq, ñii ñuul, ñii weex de. Cheikh Ibrahima Niass nee na borom xam-xam yépp buñ dajee woon, ñépp buñ dajee woon, ñi génnee dereeti ku ñuul ak dereeti ku weex, kenn mënu leen a xàmmee, kenn mënu leen a xàmmee. Kon gën gi kon ci lan la? Mi ne uute bi ci kaw rek la nekk, waaye kenn gënu kenn de, lu dul ci ragal Yàlla. Innama yaxsha Allaha, naka dana ragal Yàlla, min ibaadihi, ci jaamam ñi, al ulamaa, borom xam-xam yi de. Yàlla nag nee na ñu koy ragal ci jaamam yi mooy ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla de. Ñi am xam-xam, ñooñu rek ñooy ragal Yàlla de. Bépp xam-xam boo xam ne du ne xam-xam boobu daf lay ragalloo Yàlla, bàyyi mi ne foo ko man di jàngee it, moom métier la ko tuddee, tuddeewu ko xam-xam de. Xam-xam daal mooy lu lay doon loo ragal Yàlla, loolu rek mooy xam-xam. Waaye lu la doon loo ragal Yàlla, loolu duwul xam-xam de, ak lu mu mën a doon. Mi ne jàngee ko ba Amérique, ba Chine, bu la doon loo ragal Yàlla yow, loolu du xam-xam de. Képp koo xam ne xam-xamam doon loo na la ragal Yàlla, kooku lu ñu tuddee aalim, kooku la ñu tuddee aalim. Waaye képp koo xam ne xam-xamam doon loo ko ragal Yàlla, ayu ne Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, kooku duñ ko tuddee aalim de. Xam-xam nag moo gën a màgg ci daraja yi. Yàlla wax na ci Alquran ne yarfa Allahu alladina amanu minkum, daal di ci teg ne walladina utul ilma darajaati. Yàlla dana yëkkati ñu gëm Yàlla, ñu gëm Yàlla yépp Yàlla dana leen yëkkati. Waaye ci biir ñooñu, ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam, Yàlla dana leen yëkkati de. Wax na feneen ne shahida Allahu annahu laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Yàlla ba mu seedee Yàllaam gi, malaaka yi ñoo ci tegu, borom xam-xam yi ñoo ci tegu de. Kon ñi ragal Yàlla mooy borom xam-xam yi de. Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu taala wajhahu wax na bés Kumaylu, Kumayli ne ko: yaa Kumaylu, mi ne ko alayka bil ilmi, na nga taxoo xam-xam, ndax xam-xam moo gën alal ci ay barab, ndax alal boo ko amee yow yaa koy garde, waaye xam-xam moom boo ko amee moom moo lay garde de. Mi ne ko xam-xam boo koy dundale dafay gën a bëri, waaye alal boo koy dundale day wàññeeku de. Alal boo ko amee, boo dee dafay tàqali ko yow, waaye xam-xam dafay ànd ak yow ci sa bàmmeel ba ba nga jéggi siraat ba dugg aljana de. Kon mi ne xam-xam moo gën alal ci barab yooyu. Kon moo tax nañ fonk xam-xam, nañ bëgg xam-xam de. Li Yàlla njëkk a wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, mooy iqra de, jàngal. Waaye gannaaw ko dolli na ko waqul rabbi zidni ilman de, waxal Yàlla dolli la xam-xam, ndax xam-xam moom du doy mukk, rawatina xam-xam bu aju ci jëmmi Yàlla ja, moom amul fu mem de. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallama Dàq na donn ci askan. Wax na ne, wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: inna maachara al anbiyaai laa nuurasu. Ñun mboolem yonent yi duñ ñu donn. Maa taraknaahu fa huwa sadaqatun. Luñ bàyyi rek suñ gannaaw loolu sarax la. Kon saxal na donn ci askan ci xam-xam, te saxal na donn gi ci xam-xam, waaye dàq na donn ci gaño de. Diwa ma jur rek, diw mooy sama maam, nekk na waliyu dinaa nekk waliyu, nekk na nangam dinaa nekk, wala man maa ko donn ngir mooy sa maam. Déedéet, foog nga jaar fi mu jaar rek de, am xam-xam donn ko. Yonent bi moo tax dàq na askan, donn ci askan, ndax donn ci xam-xam rek moom la teg de. Wax na ne al ulamaa warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi de. Kon xam-xamu ngoo Yàlla tagg na ko, ku nekk war na koo fonk de. Ñeent njëkkante nañ ci buntu aljana: jihaadkat bi ak borom alal ak jullikati guddi ak borom xam-xam. Ku nekk wax ne man maay njëkk dugg aljana. Ku nekk wax rek man maay njëkk dugg aljana, kenn du ma njëkk dugg aljana. Yàlla ebal Jibril ne ko demal nga àtte leen. Jibril ñëw daal di wax jihaadkat bi ne ko yow, yow lu tax nga ne yow yaa njëkk dugg aljana? Ne dama doon jihaad ndeyjoor ak càmmooy de, dama doon jihaad ndeyjoor ak càmmooy bañ rey ma ci yoonu Yàlla. Kon man kenn waru maa njëkk dugg aljana de. Mu ne yow jullikati guddi bi, yow jullikati guddi, yow li tax nga ne yaay njëkk dugg aljana? Mi ne man dama daan fanaanoo naafila di julli, di oor, di fanaane naafila guddi ba bët set, di ko daan def, te loolu yëpp dama ko doon def te Yàlla tax de, moo tax kenn waru te ba ma koy def aljana rek laa soxla woon. Kon kenn waru maa njëkk dugg aljana de. Mi ne yow borom alal ji, yow li tax nga ne yow yaay njëkk dugg aljana? Mu ne dama daan jël sama alal di ko dundale ndeyjoor ak càmmooy, di ko dundale ndeyjoor ak càmmooy, di ko joxe ci Yàlla de. Te ba ma koy def yépp dama koo def ngir soxla bëgg aljana de. Kon kenn waru maa dugg aljana, kenn waru maa njëkk dugg aljana. Ñu ne borom xam-xam bi, yow li tax nga ne yow yaay njëkk dugg aljana? Ñu ne dama jàngoon xam di jàngale de, te dama ko doon def te Yàlla tax. Loolu moo tax ma ne kenn waru maa njëkk dugg biir aljana de. Jibril ne jihaadkat bi, yow foo xamee ne jihaad dafay yóbbu nit aljana? Mi ne ko ci borom xam-xam bi. Mi ne yow borom alal ji, lu la xamal ne di saraxe ndeyjoor ak càmmooy, di joxe sa alal ndeyjoor ak càmmooy dafay dugal aljana, lu la ko xamal? Mi ne ko ci borom xam-xam bi. Mu ne jullikati guddi bi, yow lu la xamal ne julli guddi ak di julli topp dafay dugal aljana, foo ko xamee? Mi ne ko ci borom xam-xam bi. Mi ne kon bàyyi leen borom xam-xam mu njëkk leen a dugg. Borom xam-xam bi ne baal ma Jibril, baal ma, man kat boo gisee mu mën a toog di jàngale xam-xam, borom alal jee tax. Ndax moo tax awma problème yi dépense, awma problème yi dara. Moom moo ma daan jox alalam ma ciy dundal sama njaboot pour mën a toog jàngale. Jibril ne leen yéen ñëpp kon njëkkante leen ngeen dugg biir aljana, njëkkante leen. Kon loolu ciy déggee mooy ku nekk rek war ngaa tànn benn nga nekk ci. Ku nekk rek war ngaa tànn benn nga nekk ci. Waaye ñàkk yu baax yëpp defoo ci dara. Loolu kenn wër te gàttañ lu ci loolu de. Góorgóorlu ba am xam-xam, di ko jàngale te Yàlla tax, boo ko mënta am, góorgóorlu ba am alal di ko joxe te Yàlla tax. Boo mënul yooyu yëpp, boo ko lijjantee ba sonn mënta am, nekkal jaamukati Yàlla boo xam ne taxoo nga Yàlla di jaamu Yàlla, bàyyi àddina fële de. Wala ngay jihaad, bu ñu ootee jihaad. Jihaad nag jafe na léegi, waaye benn rek jihaad ak sa bakkan bi de. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jugee nañ ca jihaad ja, mu ne raja'na min al jihaadil asgari ila al jihaadil akbar. Jugee nañ ci jihaad ju ndaw ji, ñi ngi jëm ci jihaad ju mag ji de. Saxaaba yi laaj yonent bi ne ko: yonent bi, ndax jël suñuy jaasi di dóorante, ñi ñuy rey, ñuy rey suñ deree di génne, ndax loolu mooy jihaad ju ndaw? Yonent bi ne leen waaw. Ñu ne ko luy jihaad ju mag? Ñu ne mooy jihaad ak sa bakkan de. Kon yooyu yëpp yow jaam bi war nga cee nekk benn de. Moo tax mu ne innamaa yaxsha, dana ragal Allah Yàlla, min ibaadihi, ci jaam al ulamaa, borom xam-xam ne inna Allah, naka Yàlla, azizun, mooy aji not ci nguuram, xafurun, mooy aji baal bàkkaar ñeel jaamam yi ko gëm de. Inna alladina, naka ñi nga xam ne yatluuna, danañ jàng kitaaballahi, alquran Yàlla. Ñi nga xam ne foo leen fekk ñu ngi téye jukki alquran bi di ko jàng, benn ngoog. Wa aqaamu, ak ñi taxawal assalaata, julli, ñaara ngoog. Wa anfaqu, te ñuy dundale, Mimma razaqnaahum, ca la wërsëgalal na ko Yàlla, sirran, ci mbóot, wa alaaniyatan, ak ci lu feeñ. Yarjuuna, danañ yaakaar, tijaaratan, yaxantu, lan tabuura, lambutit de. Ñi nga xam ne dañuy foo leen fekk ñi ngi téye seen jukki Alquran bi di ko jàng, ak ñi nga xam ne ñi ngi sax ci julli, di julli seen waxtu yu juróom, ak ñuy dundale seen alal ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Ñooñu ñi ngi yaakaar seen yaxantu boobu ñuy yaxantu, mooy seen commerce boobu, ne du lambu de. Bépp yaxantu boobu du nit nekk ma ngi cay séentu, mën naa tono, mën naa am bénéfice, mën naa ñàkk bénéfice. Waaye boobu moom du lamb mukk de, du lamb mukk, da nga am bénéfice de, ñépp koy jël. Kon nag moo tax Yàlla ne ñooñu seen yaxantu boobu lambutit de. Li yuwaffiyahum, daf na matal Yàlla, daf na matal leen, ujuurahum, yooli jëf seen de. Wa yazidahum, te def na dolli leen, min fadlihi, ca yiwam wa, min fadlihi, ca ngëneelam. Innahu, naka moom, gafurun, mooy aji baal ay xejam, shakurun, mooy sant akon de. Yàlla nee na dana leen baal. Yàlla nag wax na ñi jàng Alxuraan, ñoom dëxal na leen dëxal bu rafet, mooy dana leen fay seen yoolab jëf, dana matal seen yoolab jëf, te dana leen dolli ci ngëneelam moom Yàlla de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëneel loolu mooy kuy jàngkati Alxuraan ak kuy dundale ak kuy taxawal di julli ak koo xam ne dafay saraxe ci lu nëbb ak ci lu feeñ, di joxe alalam. Dolli gi mooy lan? Mooy Yàlla dana leen baal ba pare dana leen ràmmuloo ci jaam yi. Ci képp koo xam ne mas na leen a defal lu baax, Yàlla daf leen jël ne leen taxaw leen fii yéen ci yoon bi. Képp ku leen romb te mas leen a defal lu baax rek, fab leen ko dugal aljana. Muy jàngkati Alxuraan bi ak kuy joxe alalam te Yàlla tax, ak ku sax ci julli di jaamu Yàlla. Bu leen fa tegee nag, léeg-léeg kenn romb, xool rek ni ay kii du diw. Fekk Yàlla wax na jaam boobu na ko acca demal safara, duggal safara. Fekk ñoom teg nañ leen foofu ci bunt bi ñu taxaw. Bu nit rombee war a dem safara rek, tourné rek gis waa ji ne ay kii du diw, kii du diw. Waaw, waaw, diw la de. Ñu ne ko, ah, yaa ngi fàttaliku bés maroon nga ñëw ci man ne ma ma may la nga naan, ma nandal la, da nga koo fàtte? Ñu ne ko déedéet de. Yàlla dégg li mu wax loolu, ñu ne ko waaw, waaw, nandal nga, Yàlla acca demal kon duggal aljana. Keneen romb, xool rek ne ay kii du diw. Ñu ne ko waaw. Ñu ne ko yaa ngi fàttaliku bañ nekkee ci aljana bés. Bés de toog nga rek amoo yére yoo sol, nga ñëw ne ma damaa bëgg nga may benn yére boo xam ne moom laay jàngale Alxuraan wala moom laay nangame wala moom laay jaamoo Yàlla, ma yëkkati jox la ko. Loolu amutoon. Ñu ne ko waaw. Yàlla dégg ko nag kon dugal aljana. Kenn romb, xool rek bi yàgg ne ay kii du diw. Ñu ne ko waaw. Ñu ne ko ah, yaa ngi fàttaliku bañ nekkee ci aljana bés xiifoon nga lool, ñëw ci man ne ma damaa xiif, xaw ma dara lu ma lekk, doo may tibb bu ma lekk balaa maa dee, ma yëkkati lekk jox la nga lekk. Loolu amutoon. Ñu ne ko waaw, waaw. Yàlla dégg ko nag kon dugal aljana. Noonu, noonu nit ñëw ne Yàlla diw de man bés mu teg foofu kenn ñëw, ñu ne ko kii du diw, ñu ne ko waaw, ñu ne ko bés amoon nga soxla ñëw ci man, yaakaaroo ko woon ci kenn lu dul ci man. Wala diw amoon na soxla wax la ko, yow yaakaaroo ko woon ci kenn lu dul ci man, nga ñëw wax ma ko ma faj ko. Loolu amutoon. Mu ne ko waaw. Yàlla ne ko kon dugg leen aljana de. Kon dolli ga li mu wax ne wa yazidahum min fadlihi, loolu mooy dolli gi mu leen di dolli de. Kon nag ku nekk rek war na di jéem lu baax di ko def ci àddina. Te boo koy def, def ko te Yàlla tax, bu baax danga ci may, danga ci am fay àddina, danga ci am fay àllaaxira de. Jàngkati Alquran nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne jàpp na pour julli julleeg farata, mu jàng Alquran, bépp xaraf bu mu jàng rek 100 100 yool lay tollu de. Képp koo xam ne jàpp na jàpp ak naafila, mu jàng Alquran, bépp xaraf rek 50 yoon lay doon de. Képp koo xam ne jàpp na ci lu dul julli, bépp xaraf boo jàng rek moom 20 daraja dana tolloog 20 yool ak juróom de. Képp koo xam ne nag jàng na ko noonu rek, su boobaa moom benn xaraf bu nekk dana ci am yoola 10 de. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa aqulu lakum Alif laam mim xarfun, walakin aqulu alif alif xarfun, laam xarfun, miimun xarfun de. Benn xaraf boo jàng rek kon 30 xaraf a ngi noonu, 30 yoo la ngi noonu rek ci gàtt de, ci gàtt gàtt. Kon war nga di jàng alquran waxtu bu nekk de. Kiy jàng alquran nag di ko ijji, kooku moo ëpp yool ci kuy jàng alquran nga xam ne dafay ñëw rek gaawal mu dem, ndax kee Yàlla daf koy yërëm. Koo xam ne dafay nekk temps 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 di ko boole di ko ijji ba mu boole ba mu mat ci góorgóorlu mu mën koo jàng, kooku moo ëpp yool ki nga xam ne mokkal na alquran di ko jàng de, ndax moom mën na ko ba pare. Yàlla ku baax la de, Yàlla ku baax la, Yàlla ku baax la. Walladina nga xam ne awxaynaa wax wi nañ ko ilayka mu jëm ci yow Muhammad minal kitaabi ci téere bi te mooy alquran, huwa moom alxaqu dëgg la, musaddiqan bari moom la mu aji dëgg li ma bayna yadayhi la nekk fa kanamam de, ca téere ya ko jiitu woon. Alquran ji wàccee ci yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la de, dëggal na mboolem téere ya ko jiitu woon de. Inna Allaha naka Yàlla la xabirun aji xam la mu bi ibaadi yi ci jaamam, basirun aji xam la seen zahir naka aji xam la seen baatin naka mu xamee seen zahir de. Summa awrasna topp ñu maye ñun Yàlla, doo ko firee doon loo maye la, Yàlla leen ko may, ndax may la, may moo gën a foor, may moo ëpp daraja. Yàlla moo ko may xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baa ñu ne xéewal dikkati la. Summa awrasna topp ñu may ñun Yàlla alkitaaba alquran alladina ñi nga xam ne istafayna tànn nañ min ibadina ci jaam suñu de, te mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Yàlla nee na ñun ñoo jël alquran may ko ñuñ tànn ci suñ jaam yi, mooy xeetu yonent bi sallallahu kuntum xayran ummatin uxrijat linnaasi, ñoom ñooy xeet wi gën ci xeet wi. Yàlla nee na may na leen alquran de. Fa minhum aji nekk la ci ñoom zalimun aji tooñ li nafsi ñeel boppam, am na koo xam ne tooñkatab boppam la. Fa minhum aji nekk la ci ñoom muqtasidun aji diggu doomu de. Wa minhum aji nekk la ci ñoom saabiqun aji jiitu bil xayraati ci yiw yi de. Ñoom nag ñoom ñett lañ ñii, ñoom nag ñoom ñett lañ, mooy tooñkat bi ak koo xam ne ku diggu doomu la ak koo xam ne ku jiitu la ci yiw de. Ñooñu la may téere bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne saabiquna saabiqun wa muqtasiduna naajin wa zalimina maxfurun lahu. Ku jiitu ci ñin mooy ku jiitu ci xeet yépp, ku digg déemu ci ñin mucc na, tooñkat ci ñun kooku jéggal nañ ko. Yàlla ku baax la, ñoom ñëpp aljana la leen jëmee. Saabiq mooy koo xam ne juddu na di saabiq, dund di saabiq, dee di saabiq, kooku mooy saabiq. Muqtasidun mooy koo xam ne juddu na di zalim, dund di saabiq, dee di saabiq de. Zalim nag mooy koo xam ne juddu na di zalim, dund di zalim, dee di zalim de. Waaye Yàlla ci mbaaxam mi ne ñoo ñëpp aljana lañ jëm de. Yonent Yàlla nag may ne téere bi xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tuddee leen ñuñ tànn, alladina stafayna min ibadina la wax. Ànd ak xeetu yonent bi luñ bëri bëri bàkkaar, génnuñ bëri bàkkaar taxul nga génn ci tànneef Yàlla yi, ci ñu Yàlla tànn. Bi ndax Aadama moom la Yàlla njëkk tànn, te Yàlla wax na inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan, Yàlla Aadama la njëkk tànn, te wax na ko ci laay ne innahu kaana zaluman jahulan. Feneen mi ne wa asa Aadamu rabbuhu fa gawa, lum ca teg summa ijtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Tànnam gi, tooñ gim tooñ moom Aadama yàqut tànnam gi. Tooñ gim tooñ ba lekk garab ba Yàlla wax ne innahu kaana zaluman jahulan, loolu taxut mu ñàkk nekk tànnee foofu Yàlla, ndax Yàlla tànn na ko.
Moom la yonent bi doon ne man sabaqat lahul inaaya lam tadirul jinaaya de. Képp koo xam ne inaayatul ilaahi jiitu na ci yow, bàkkaar mënu laa lor de. Mooy daayiratul fadli. Daayiratul fadli ku fa ne, kooku dara mënu laa lor de, bàkkaar mënu laa lor. Woykati olof bi nee na képp kuñ fa nomee saw tur weex na jekk. Saw tur weex na jekk na, mooy dara mënutuloo lor de. Dégg nga, moo tax tànneef googu, kon inaayatu Yàlla googu, Yàlla na Yàlla dugal ci inaaya. Boobaa benn bàkkaar mënu laa lor, benn bàkkaar loo mën a def rek mënu laa lor de. Moo tax Yàlla ne fa minhum aji nekk la ci ñoom zaalimun aji tooñ li nafsi ñeel boppam. Wa minhum aji nekk la ci ñoom muqtasidun aji diggu doomu. Wa minhum aji nekk la ci ñoom saabiqun aji jiitu bil xayraati ci yiw yi de. Zalim mooy koo xam ne balaa moo ñëw ci jàkk ja ñi liqaam. Muqtasidun mooy koo xam ne balaa moo ñëw ci jàkk ji ñu nodd. Saabiq moom balaa yooyu yëpp am moom toog na ci jàkk ji di xaar moom. Kooku nag zalim nag ñaari mbokkam yi danañ dugg aljana lu yàgg bu soog a dugg de. Saabiq dana dugg, muqtasid dugg, moom mu toog lu yàgg soog a dugg. Bu ñëwee mbokkam yi ne ko ayo foo nekkoon, ñi dugg nañu yàgg. Ne sama bàkkaar yi bëri woon, dama ko doon régler rek, waaye dugg naa aljana de. Ñooñu ñëpp nag Yàlla ne bi iznillaahi ci coobare rek Yàlla may na leen ko. Loolu nag mi ngi leen ko maye ci coobare moom Yàlla. Zaalika loolu huwa moom alfadlu mooy ngëneel alkabiru kay aji mag de. Jannaatu adnin aljanaay sax yadxuluuna daneen xaraf ko ñoom ñett de. Ñoom ñett ñëpp daneen dugg aljana, muy zalim ak muqtasid ak ku diggu doomu ko ak saabiq, ñoom ñëpp daneen dugg aljana. Bàyyi teg ci ne alhamdulillah. Yuhallawna daneen takkaayoo fiihaa ci aljana min asaawira ay lam min zahabin ci urus wa lu'lu ak urus lu de, ak urus lu'lu de. Wa libaasuhum koddaay seen fiihaa ci aljana xariirun mbalaanam xariir la de. Wa qaalu wax nañ nag bañ duggee aljana alhamdu alhamdu cant lillaahi ñeel na Yàlla alladi Yàlla mi nga xam ne azaba demee na an naa ci ñu alxasana mboolem njàqare yi de. Inna rabbana naka borom suñu la gafuurun mooy aji baal ay bàkkaar, shakuurun mooy aji sant ñeel koo topp de. Alladi mooy buur ba nga xam ne axallanaa wàccee nañu daaral muqaamati kër ak sax te mooy aljana min fadli ci ngëneelam de. Laa yamassunaa defut laal ñu fiihaa ci jooju la sa foofu fiihaa ci jooju la aljana nasabun coono wala yamassunaa defut laal ñu fiihaa ci jooju la aljana luxuubun ak lottu de. Coono du leen fa dal mukk ndax ñoom xéewali Yàlla yi moom la leen Yàlla di jox de. Yàlla moo leen di jox ay xéewalam. Ñooñ aljana sant nañ Yàlla ci juróom benni barab. Ba Yàlla waxee ne wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun, ñoom sant nañ Yàlla de, alhamdulillahi alladi najaana min alqawmi zalimin. Bañ waree ci siraat mucc, wax nañ alhamdulillahi alladi azhaba anna alxazana inna rabbana la gafurun shakur. Bañ taxawee ci buntu aljana wax nañ alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Bañ xarafee biir aljana malaaka yi gàttanu leen ak jigéen ñeeg lekk yeeg yu neex yeeg lépp di leen teral. Ñu ne alhamdulillahi alladi sadaqana wa'dahu de wa awrasana al arda natabawwa'u min al jannati haysu nashaa'u fa ni'ma ajrul aamiliin. Bañ duggee aljana wax nañ ne alhamdulillahi alladi ahallana daaral muqaamati min fadlihi laa yamassunaa fiihaa nasabun wala yamassunaa fiihaa luxuubun de. Ñoom buñ nekkee aljana yëpp dañuy sant Yàlla seen mujj ak sant wa aaxiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Comme noonu sant nañ Yàlla ci barab yooyu de. Buñ demee aljana nag dootuñ julleeti, dootuñ oorati, dootuñ defati dara, dara duñ ko defati, waaye ñaar moom duñ ko fa bàyyi muy denc jabar ak alhamdulillah de. Wallazina waaye ñi nga xam ne kafaru weddi nañ alquran, lahum ñeel na leen naaru jahannama, safaraaw jahannama de. Laa yuqda alayhim deful rey leen fa yamuutu bañ dee. Duñ leen rey mukk de, ndax buñ dee dañu nopp, dañuy dugal safara di leen lakk rek de. Wala yuxaffafu deful oyofal anhum ci ñoom min azabiha ci mbugal suñu lu toll ni tarfatul ayni de. Kazalika ne ko googale fay najzi la ñuy fayee kulla kafurin bépp weddi aakoon de. Képp koo xam ne weddikat la, noonu la ko Yàlla di faye de. Woom ñoom bañ nekkee ci safara yastariquuna danañu yuuxu fiihaa ci safara de. Ñu ngi yuuxu ci safara naan rabbana yow borom suñu axrijna génnee ñu ci safara naamal ñu jëf saalihan jëf ju baax xayra lazi ju mu jaaje kunnaa nekkoon nañ naamalu di jëf ko de. Yàlla génnee ñu safara, génnee ñu safara, génnee ñu safara.
Buñ delloo rek, boo ñu delloo bañ demaat aljana, bañ demaat àddina, daneen jëfaat jëf yu baax de, daneen jëf jëf yu baax de. Daneen ko wax lu tolloog dundam àddina ñaari yoon, waaye Yàlla du leen faale de. Yàlla nag toog ba ci yàgg rek tontu leen ne leen: awalam nu'ammirukum, ndax dund lu ma leen woon, maa yatazakkaru, ndax da ngeen waaru fii ci moom, man tazakkara ka waaru na de, wa jaakum, te dikkal an-naziiru, aji waar. Yàlla nag ne leen: ndax dund lu ma leen woon yéen si àddina ba ngeen mën a waaru? Bàyyi woon naa leen, dundal leen dund bu gudd, ma yónni ay yónnantu ñëw di leen waar, waaye yooyu yëpp ngeen nekk foofu waaru leen. Waar nañ leen, wax nañ leen lu nekk, waaye gëmu leen. Kon kay dugg leen safara de, dugg leen safara de. Gannaaw yéen waarekat yi ñëw nañ waar, waar leen ba sonn, waare waaru leen. Kon yéen aca dugg leen aljana de, nuur leen ci aljana, nuur leen ci safara, nuur leen ci safara de. Ndax doomu aadama Yàlla dana ko dundal. Dafay judd nekk xale. Bu nekkee xale kooku dugut kuñ togg dara. Bu demee ba jot 7 at, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa doom bu demee ba am 7 at, digal ko muy julli. Bu demee ba am 10 at, bu ko deful na nga ko dóor. Dóor bi nag bu metti, waaye na nga ko dóor pour muy julli. Bu ci tegaatee yeneen 7 at, loolu dafay nekk 14 at. Mi ngi commencé di nekk waxambaane. Bu ci tegee benn at mu nekk, mu am 15 at, dem ba 18 at, daal di nekk koo xam ne togg nañ ko mbooleem jëfi. Waaye boobu nag dana fekk, fekkee jàngaloon nga ko ci waxtu yooyu, dana fekk bu demee ba majeur rek, boobaa dana miin jaamu Yàlla de. Léegi ñaari 7 at boo ci toog tegee yeneen 7 at, dafay nekk 21 at. Nga tegaat ci yeneen 7 at, mu nekk 28 at. Nga tegaat ci ak yeneen 7 at, muy 35 at. Foo mu tegaat ci yeneen 7 at, muy 42 at. 40 at nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku fa àgg, yaa ngi mel noonu kon mbay moo xam ne dañ laa bayoon bañ góob la. Fi mu ne dara dootul màggati. Nit bu demee ba am 40 at rek, dara dootul dooleeku ci moom. Kàttanam dafay wàññeeku, waaye dootul yokkati. Ndax moom fi mu war a em moom am na. Fi mu ne toll na ci mbay moo xam ne góob nañ ko, dugal ko ci saako. Moom fi mu ne moo tax foofu la war a baaxee, foofu la war a bonee. Foofu nag bu fa àggee baax, dafay baax rek de. Bu fa àggee nag bon, Yàlla nañ ci Yàlla musal, dafay gën a bon rek de. Mën na cee tegaat yeneen juróom, yeneen mu demaat di demaat demaat ba am boobaa moom dund na ñaari xaaji dundam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amaaru ummati ma bayna sittina ila sab'in. Sama dundu xeet bi mi ngi dalee ci 60 at ba juróom, mi ngi dalee ci 60 at ba ci 70 at. Sama dundu xeet bi loolu la. Nit nag bu dundee ba àgg ci 60 at te waarul boppam, waarul boppam, delloowut ak boppam ci Yàlla, kooku malaaka bi dafay ñëw rek bind ci xar-xaram bi ne xar-xaram bi dootul texee di mukk. Ndax xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund 60 at la ba 70, Yonent bi 60 at la. Lam ca teg noonu bénéfice la muy 3 at de. Ñu bëri ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu lañ demee de, ci 60 at wala 70 at yu tegal de. Ku àgg nag ci 60 at, dee mi ngi yëngutu ci yow, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Dee mi ngi yëngutu ci yow, na nga ko xam bu baax a baax. Boo ci do na nga ko xam bu baax a baax pour nga xam loolu de. Bu ci do boo demee nag ba àgg 70 at, xamal ne màgget na. Fi ne nag war ngaa toog di xisaab boo xam ne dee li Olof di wax ne sa benn bàmmeel baa nga ci bàmmeel, benn baa ngi ci àddina. Sa benn tànk bi mi ngi ci bàmmeel, benn baa ngi ci àddina, benn baa ngi ci àddina de. Toll nga foofu. Waaye nag dàquwante wut ñu ne mag rek mooy dee, déedéet. Dàquwante wut nga ne ah kon gannaaw dund bi loolu la, kon man mën naa def lu ma neex ba may amee 40 at, 60 at ma toog a baax. Déedéet, dàquwante wut ne loolu. Ndaw du dee de, ndaw dana dee. Loolu jamono bi weddi wuñ ko ñoom. Ndaw dana dee de, xale dana dee, dafay dee de, comme ni mag di dee, ndax Yàlla dafay rey rek de. Kon nag jaadu na kon ci bépp ndaw mu bëgg Yàlla, fàttaliku Yàlla waxtu wu ne ci waxtu wu nekkee ndaw, di fàttaliku Yàlla, bëgg Yàlla, ittewoo Yàlla. Bàyyi nag nee nañu doy di paste bi, buñ gisee ndaw loo xam ne bëgg na Yàlla, dañ ko wax, dañ ko ragalloo, dañ ko wax, dañ ko wax, dañ ko wax lu nekk, danañ ko ko wax, xaaral ba doon mag, xaaral nangam nangam nangam, di ko wax. Fekk xamuñ ne kanaa dee Kanaa Yàlla mag rek lay rey? Yàlla ndaw yi sax daf leen di rey. Waaye ci sa waxtu ndaw nga war a nekk di jaamu Yàlla, bëgg Yàlla, ittewoo Yàlla. Waaye jamono jii ñun jamono jii ndaw buñ ko gisee sax mu téye kurusam bëgg Yàlla, dañ naan koy léegi tey nga dee, léegi tey nga dee, da ngaa repp de. Fekk moom bés bu mu war a dee rek lay dee, bés bu warta dee bu jotu kenn mënu koo rey ak ku mën a doon nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ndaw yi ñu ci gën mooy ndaw yi nga xam ne dañuy nuru nuru lu mag ñi. Mag ñi ñi ci gën a yées mooy mag ñoo xam ne dañuy nuru nuru lu ndaw yi rek, ñoo ci gën a yées. Kon nag dee dana am ci ndaw, dee dana am ci mag de. Bàyyi mi ne tegtal ci loolu, mi ne boo xoolee sax da ngay gis ne dee ndaw moo ëpp dee mag. Ci tegtal ci loolu mooy buñ xoolee jotaay bu nekk ñi bejjaaw ñoo fa gën a néew, bejjaaw yi ñoo fa gën a néew, xale yi ñoo fa ëpp. Lu tax mi ne law aasha jamiu sigaari la kaana kullu majlisin shaybuhu aktharu min ashubbaani, walakin lamma maata sigaaru fi sigari lam yasil ila shaybi illa xalilu. Mu ne ndaw lu tax dajee boo gis rek ndaw yi ñoo fa ëpp, ñoo fa ëpp mag ña. Mooy mag ña dee nañ bu yàgg, mooy ndaw yi dee nañ bu yàgg. Bu ndaw yooyu, ndaw yi judd yëpp bu fekkoon ne màgg nañ, kon dajee boo dem rek mag ñi ñoo fa yëpp. Waaye nag Yàlla ndaw yu bari daf leen a rey bañ nekkee ndaw de, ba ak buñ ci bejjaaw. Dégg nga, moo tax dajee boo dem rek ndaw yi ñoo fa ëpp de. Nii nii ndaw yi ñoo fa ëpp. Ana ñu juddoo woon, ana yeneen mag ñi, yeneen nangam, yeneen nangam, ñoom dee nañ bu yàgg rek. Yal na Yàlla guddal suñ fan te may ñu wér te boole ñu ca mag ña bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam de. Moo tax buur ne dundaloon nañ leen loolu de, dundaloon nañ leen loo xam ne war ngeen cee waaroo de, waaye ngeen weddi de. Kon fa zuuqu, mos leen. Famaa li zaalimiina, déet di way tooñ ña, déet di war way tooñ ña, min nadirin, déet di ñeel way tooñ ña, min nadirin, aji dimbale de, kenn du leen dimbale de. Ñoom kenn du leen dimbale, ñuy tooñkat yi kenn du leen dimbale de. Inna Allaha, naka Yàlla, alimul xaybi samawaati, mooy aji xam fàddoog asamaani juróom-ñaar wala ardeeg suufi juróom-ñaar de. Innahu, naka moom buur kawe ne, alimun, aji xam la mu, bi zaati suduri, la nekk ca dënn ya de. Yàlla nag moom moo xam fàddoog asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar de, moom moo ko xam. Te lépp lu nekk ci dënn ya ca xol ya, moom xam na ko, moom Yàlla de. Huwa, moom buur, allazi, mooy buur bi nga xam ne jaalakum, def nañ leen, moom def na leen xalaa'ifa, ngeen di way uutu, fil ardi, ci suuf de. Yàlla def na leen ngeen di kuutal Yàlla, ngeen di kuutal ci suuf. Kuréel bii bu fi ñëwee ba dem rek, beneen kuréel daal di ñëw de. Fa man kafara, ku weddi na, fa alayhi, war na ko, kufru, ak weddem. Wala yazidu, defu dolli, alkaafirina, way weddi ñi, kufruhum, seen ak weddi, inda rabbihim, fa borom seen, illa maqtan, rek mere de. Ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla, seen weddi googu du leen dolli dara rek lu dul Yàlla daf leen di mere de. Wala yazidu, defu dolli, alkaafirina, way weddi ñi, kufruhum, seen ak weddi, illa xasaara, ndera perte de. Qul, waxal, araytum, soloti leen ma, shurakaa'ukum, ay Yàlla seen, alladina ñi nga xam ne tad'uuna, da ngeen jaamu leen, min dunillahi, lu dul Yàlla de. Wa aruni, xamal leen ma, maaza, ana lan, xalaqu, lañ binde, minal ardi, ci suuf, maanaam binduñ dara. Am lahum, na am ñeel na leen, shirkun, ak bokkaale ànd ak Yàlla, fi samaawaati, ci asamaani juróom-ñaar ak ci suufi juróom-ñaar de. Am aataynaahum, am jox nañ leen, kitaaban, téere, fahum, ñoom, ala bayyinatin, ñi nekk ci lay, ci lay wu leer bi ñu ci ñoom de. Mooy loolu yépp amuñ ko de. Bal bàyyi in yaiddu, déet ñu leen di dëxal ñoom seen yéefe, ñoom ñooñu, azzaalimuuna, way weddi ña, a baaduhum, ñenn seen, baadan, ñenn, illaa xururan, ndela lor, a ndela xorde. Seen nit ñi way weddi ñi nag, ñoom dëxaluñ leen dara lu dul xor rek, luñ leen dëxal ne dañ leen ramm, seen Yàlla yi dañ leen ramm ak nangam ak nangam, loolu yépp ay feni kese la de, duñ leen ramm de. Inna Allaha, naka Yàlla, inna Allaha, naka Yàlla, yumsiku, dana mu téye, as-samaawaati, asamaani juróom-ñaar, wal arda, suufi juróom-ñaar, an laa tazuula, ba bu dañe, ba du dañ de. Yàlla nag moo téye asamaani juróom-ñaar ak suuf ba du dañ de. Waaye an tazuula, ba du dañ. Yàlla moo téye asamaan juróom ak suufi juróom-ñaar ba du dañ de, du dañ mukk de. Moom moo ko téye, moom moo ko téyel boppam. Wala in zaalata, wallahi ndem dañal na ko, in amsakuhuma, déet ak jàpp, déet ak jàpp leen ñoom ñaar, min ahadin, kenn, min baadi, fa gannaawam de. Bu leen bàyyee nag moom Yàlla, Bu demee nag ba bàyyi asamaan, pencam Yàlla taxaw, soxlaatul asamaan bi. Malaaka yi ne ko: Yàlla, fu ñuy jaar, fan la ñuy jaar? Mu ne xotti leen, fu waaye mën a nekk rek nga xotti jàll. Keroog boobu mu bàyyi asamaan, bu xasee bàyyi asamaan kenn mënatu koo téye de. Innahu, naka moom buur kawe na, kaana nekk na wa xaliman di aji yéexee mbugalam, gafuuran di aji baal ay xejjam de. Wa aqsamu, gëñ nañ ñoom yéeféeri Màkk, billaahi ci Yàlla, jahda aymaanihim da yóbbu gëñ seen, la in jaahum, wallaahi ndem dikkal ne nadirun aji waare, la yakununna danañ nekk ahdaa di gën a jub, min ihdal umami ci kenn ci ñaari xeet yi de, muy yahut ak nasaraan. Ñoom waa Màkk nag wax nañ yéeféeri Màkk, gëñ nañ ci Yàlla da yóbbu gëñ ne wallaahi aji waare bu leen dikkaloon kon ñoom ñooy gën a jub waa yahuud yi ak nasaraan yi de. Buur ne falammaa jaahum, ba dikkalee leen nadirun aji waare, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa zaaduhum dolliwul leen ak dikkam googu illaa lu fi nekk nufuuran rek sori njub de, istikbaaran ak rëylu, fil ardi ci suuf de. Ñoom loolu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ñoom ñëwam gi dolliwul leen dara lu dul gën a sori njub ak rëylu ci kaw suuf de. Wa makara pexe asayi ba asayu pexe mu bon de, ñii pexe ay pexe yu bon jëmee ko ci yonent bi de. Wala yaxiqu deful léem almakru pexe asayu gay aji ñaaw illaa bi ahli ndere ci ñooñam de. Pexe mu ñaaw nag du dal ci kenn lu dul ku pexe rek. Nit ki looy pexe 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 mi ngay pexe sa bopp lay dal de. Ñetti yëf fu ko Yàlla tuddee ne ku ko def rek ñeel na boppam. Wax na ci bew, nee na ku bew boppam la ñeel, innamaa baxyukum ala anfusikum, képp ku bew rek sa bopp nga bewal de. Mu wax ci pexe ne wala yaxiqul makru sayyi'u illaa bi ahlihi. Mu wax ci firi kóllëre ne faman nakasa fa innamaa yankusu ala nafsihi. Képp ku firi kóllëre sa bopp la ñeel de. Fa hal yanzuruuna déet ñuy muñandiku ñoom illaa sunnatal awwaliina, ne la baax ak Yàlla ci ñu njëkk ña de. Falan tajida fekk ci la li sunnatillaahi ñeel baax ak Yàlla tabdilan ak wote. Walan tajida fekk ci la li sunnatillaahi ñeel baax ak Yàlla tahwilan ak soppi de. Awalam yasiru kanaa doxuñu ñoom waa Màkka fil ardi ci suuf, fa yanzuru tañ xool kayfa kaana naka nekkee aqibatu alladina mujj ak ña nga xam ne min qablihim aji ne min qablihim aji nekk la ci njëkk seen de. Wa kaanu nekkoon ne ashadda di gën a tat minhum ci ñoom quwwatan ci kattan. Ni ki nit yonent Yàlla loolu ak Saalihu ñu réy lañ am doole, waaye fi Yàlla mujj ak ñoom ba ñu weddee seen yonent yi, ñoom ñëpp Yàlla daf leen a alak de. Wa maa kaana nekkul, waaw, wa maa kaana nekkul li yu'jizahu di raw Allahu Yàlla de. Ñoom mënu ñoo raw Yàlla min shay'in ci dara, mënu ñoo raw Yàlla ba faat ko de. Fi samaawaat ci asamaan juróom-ñaar wala fil ardi du caageen suufi juróom-ñaar de. Innahu naka moom buur kawe na kaana nekk na aliman di aji xam yëf yi, qadiran di aji dogal leen de. Walaw yu'aaxizu llahu, donte xalagoon na Yàlla annaas nit ñi bimaa kasabu ca seeni bàkkaar. Su fekkoon ne Yàlla képp ku def bàkkaar rek mu xalak la, kon maa taraka desalut, maa taraka bàyyiwul ala zahriha ci suufam min daabbatin aji yukkat de. Bu fekkoon ne ku def lu bon rek, ku def bàkkaar rek Yàlla xalak la, kon suuf si kenn du fi dese di ndax ñëpp ngi def bàkkaar de, lu may jaam yi Yàlla tànn de. Walakin waaye lu fi nekk yuaxiruhum dana mu yéexee leen ilaa ajalin jëm ci dig musamman ba di buñ tudde te mooy pencam Yàlla. Fa iza jaa andem dikk na ajaluhum dig seen, fa inna Allaha naka Yàlla kaana nekk na basiran di aji xam bi ibaadi ci jaamam de, te ku nekk dana la fa yolle. Suratu Yaasin, saaru Yaasin, makkiyatun ka jóg Makka la, illa wa qawluhu wa iza qila lahum anfiqu. Al aaya madinatun ko ka jóg Madina la, isnataani ñaar la, wa samaanuna 80 aayatun ci kawteef de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu nga tàmbali ba agsi fi, Yàlla ko àggale jàmm te bañ cee def ndoog yaa rabbi. Yàlla mu nga xam dëgg dëgg, Yàlla nañ ko xamal barke Alquran, Yàlla ka ko wasal, ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaa rabbi, barke diine islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.